Ne ko woon mokkal nga waaye dangaa bàyyi, nu mu ko waxee ci?
Waaw, dafa am ku ne moom alxuraan mën na koo bind ba mu yegg te du ca yàq. Keneen ki ci des na ko man alxuraan saa yu ma ko gisee naa ci ginneeb yàq. Ñu garu te lool képp tax mu bind kaamil bi. Bi ko bind, bi mu koy bind, mi ngi ko bind ci biir mbooloo, ko wax mu tontu la, ngir bëgg rek wan leen ni mën na ko. Bi mu àggalee mu ne ko bëcc na dara du ci dañ, waaye ne ko cëfit ne ko dara dana ci dañ. Tàmbalee Baqara ba téere kaw bi jeex gisul dara, mu ñëw ba Yaasin gisul dara, mu ñëw ba xadd samia gisul dara, mu ñëw ba sàbbi xisma gisul dara, mu ñëw ba xul yaa kaafiruun gisul dara. Ba mu ñëwee nag ba falaqi nag, ndekete daa fàttee sàdda faawoog nafaasaati ga. Mu daal di yëy xalima ga, sëpp ko ci daaja riital ne ko nafa dàng dàng nafaasaati ma ca saaru gone ya njool xaw ngaaraw. Daal di koy wéyal nag, daal di ko ne nag alxaasu yaa daan kaa ngi ndaam si rek aleloo paaxoota yaa daan bàyyi ma ñaaw njoom mor maa ko daan.
Ka doon maye doomam ne ku mokkal alxuraan rek la koy may. Te ku dikk rek gàgg ba am ku dikk moom am ci tawfeex lool. Mel na soxna sax da ko doon gàggante ci gënn ga ak kuur ga. Nu mu demee ci?
Waaw kay, waaw kay Mbàkke, góor gi dafa mokkal alxuraan, soxna sa mokkal alxuraan, doom ju jigéen ja mokkal alxuraan, mag ja mokkal alxuraan, rakk ja mokkal alxuraan, kërug alxuraan la. Góor gi nag ne mbokkam yi ku ci mënul alxuraan du la may doomam ji man alxuraan te rafet. Mboolem ñi nga xam ne mooy diggante doomi bàjjan yaag doomi nijaay yaag ña war a takk, ku ñëw tari daanaka bët du la fa sete, ndax moom foo gagee da ngay topp guddi gi yokk dem. Yokk nag mooy nga dox guddi. Bi nga xamee ne nag
Yokk ak rañaan luy seen différence?
Yokk ca fajar la, rañaan ca bi njëlbeenu tërte la, maanaam ginnaaw bu taxlis jàllee muy tërlu, rañaan mi ngi ci digg guddi. Yokk nag moom ca fajar lay doon ñaare.
Mooy njël.
Day ànd ak njël. Bi jarbaat bi ñëwee nag, man alxuraan lool te rafet, moom ndaw si ñu gisante ci bëccëg bi, cofeel am seen diggante, waaye ngoon la ñuy def examen bi. Góor gi boo dikkee dalay reyal bay toggal la cere lay, nga reer ba suur, di jaabante diggante néegam ak néeg yaayi soxna si. Boo taree nag ba bët set te man doo fi bàyyi gone gi moom matal nga. Boo gagee nag da ngay topp guddi gi. Ah, jarbaat bi tàmbali di jaabante diggante néeg baay ba ak néeg yaay ja, di tari ba guddi gi weesu xaaj, waaye njël jotagul. Mu taxaw nag ca fa ñuy wax njombaan. Njombaan mooy Daawuda. Ba mu agsee ci baxee baaduna ala baadin faxkum baynanaa ji tëkku, mu ne baxee baaduna ala baadin arrière, dikkaat engagé waat baxee baaduna ala baadin arrière. Soxna si nga xam ne nag moom moo bëgg sëy ak moom, daal di jël dugub ja sóob ko ca gënn ga, te wax dëgg Yàlla njël jotagut, waaye dafa yàkkamtee gàggante waa ji ngir bañ baay bi dàq ko. Mu daal di koy kànd ne ko baxee baxee ji ci koñ bi ànd ak baaduna fahkum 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 baynana. Loolu nag aw kàndangin la woo xam ne boo ko defee te man gënn, dañuy xam ne yow lii nga wax. Waaye daal di tekki ko wuti naasi. Bañ xëyee nag baay bi ne ko ah, sa soxna de bëgg na la, jàmbaar nga itam nag, kon bay boo nga bàyyi, bay boo nga yóbbaale ko, waaye xamoon naa li xew biig, mooy gag bu moom sentir naa ko, waaye ginnaaw nag jàll nga te soxnaa la, sa soxna saa la jàllale ba ak mbëggeel amul seen diggante.
Sëñ Maxtaar, pexe mu ñuy def ci Arxamaan ak rungeem yu metti yi, pexe mu ci man de ba tënk ba ku ci egsi mën a topp runge yi, mën a topp boole yi ba doo runge. Loolu la ci pexe.
Waa kay Mbàkke, Raxmaan ak Mareem dañoo bari ay mbir. Buur ba dafa romb xale bay jàng ca Mareem, mu ne ko Mareem daa naqaree mokkal, waaye dangay ŋaax ne mbaam. Ne ko yenn yenn ya ca Mareem sàddal ma yépp ba mu des nis yan ak rë yan. Moom rek moo sàdduwul ci yan yi ci Mareem. Mu rombaat xale ba di ngiing, mu ne ko Raxmaan dangay ŋaax ne mbaam te jàng tënk ba. Mu ne ko bàyyi luy tënk ba? Mu ne ko xarama yu waku yasa yu faha yu hawasu fii fii mu fii kaha wa mu fii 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 hu lam muta taq. Ab nga may tabaaraka isma rabbika fil jalaali wal ikraam.
Loolu noo koy firiwaate? Maanaam
xa mooy xalaqal insaan min salsaalin kal faxaar. Xa mooy xalaqal insaana min salsaalin kal faxaari. Ñu ne kal fa jéeri njombaan nag, kal faxaari bayaan, kal fa sidda laaya yaar. Beneen boole la.
Nga ne xa ra rabu raj mooy rabbul mashriqayni, ma mooy marajal bahrayni, noonu lay toppee ba ca ta gi muy tabaaraka asmu rabbika zil jalaali wal ikraam. Tongu mooy ma mooy xaalonk, ayin mooy ngañji, xëyin mooy ngañji, mooy xar nga njag raa njeego xarfatan laan balaa xar bee tinnoot bi jaanibil xar bee nga xasas xar-xar naasiaat mooy xar ngañji, xëyin mooy ngañji, riidu mooy ak saat, mboccoor mooy siin su tooy, jorngeel mooy siin su wow, dëggal mooy ak ayin goo xam ne dafa jokk ci dara dem, mooy ab dëggal. Mu ngi ni ki mag ña ngi ko tugal dëggal ci noonu ay ngimiñ till, ayin goo xam ne dafa jokkul ci dara la, bu jokkoo ci dara nag moom dootu ko doonati, mooy ay ngimiñ till, xamiñ goo ayin goo xam ne dafa ŋàbba mel ne ngimiñu till. Gumaalo mooy ak xaakubeer, mooy alkubeer. Yu baree bari la nag, xam naa bu ci waay tudd rek ma wax la tur incha allah rabbi. Góoru mbaakol gu man alxuraan loo du ko tari gàcce du ko bind yàq ca. Bi muy beq tàmbale na baqara ba ci fil xisaami mu def ko xaaf. Bi ñëwee nag sëñ daara mi ne ko ah mosoo yàq de, waaye tey de moom daanu nga. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko fil xisaami gi tong la, muy xaadam dellu la. Mu ne ko indi alloo ji, mu jox ko mu daal dem taal jàngu bi ci guddi gi ba ne mina jinnati wa naasi fil xi dong la doon xool. Daal di xëy si góor gi ne ko salaamaaleykum, mu ne maaleykum salaam. Mu ne ko lu ma daanoon démb? Mu ne ko fil xisaam. Mu ne ko fil xi tongu yaar ba alxuraan jekk fil xiyaami fil xisaami rek la. Daal di ko dawal muy aw boole. Mu ne ko fil xi tongu yaar ba alxuraan jeex fil xiyaami ak fil xisaami la. Kon la ko daanoon moom far na ko lijjantiwaat ba andi ko ñaata yoon la.
Laa ilaaha tabaarkalla.